Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi fii ci saalu Cheikh Ahmed Cissé, di doomi Mouhamad Sène Cissé radiyallahu anhu. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel ci mawlud gi, ci gàmm gi, di ko ñaan Yàlla ne Yàlla defal ko tawfeex, Yàlla jox ko mboolem càkkutéefam ci ziar ak ci baatin, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo pour ziar si ko. Waaw, am ay tuuti question yoo xam ne dañ ko bëgg laaj, mais balaa ñuy tàmbali, nañ ko jox micro bi mu nuyoo. Bisimilah, asalaamaaleykum sëñ, bisimilah.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin. Amma baad, gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk si turam ak santam, di nuyu mboolem addina bi yëpp, di jiital alxalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass ak imaamul akbar. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér ak gudd fan. Yéen it ñu ngi leen di nuyu bu baax si itte bi ngeen xam ne def ngeen ko it ba ñëw fii nii. Waaw, ñu ngi leen siy gërëm tamit.
Alhamdulilah sëñ bi, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant nuyoo ak ziar bi. Waaw, yal na Yàlla nangu ziar yëpp ak ñaan yi nga fi jot a ñaan. Léegi dafa am benn actualité boo xam ne mu xew ci àdduna bi, loo xam ne jullit àdduna bi yëpp ñu ngi koy naqarloo, muy président France bi ñu wax Macron. Dafa wax ci diine lislaam. Li mu njëkkoon wax mooy diine ji dafa am problème. Mu jógee ci waxati ne bind yu salte yooyu, mooy dessin yi li ñuy wax caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi nga xam ne Charlie Hebdo ñoo ko defoon ba am ñu ci faatoon, seen anniversaire ñëw, mu génnaat wax ne yonent bi duñ dëñ di ko caricature, mooy duñ dëñ di ko ñaawal ci bind bind yu ñaaw. Kon dafa mel ni liñ tuddee ne ñoom ñi nga xam ne gëmuñ diine lislaam dañ taxaw pour xeex diine lislaam, ba ne am na ay loi yu bees yu nga xam ne sax génne nañ ko pour lépp, pour rek fitnaal jullit yi nga xam ne ñu ngi dund France. Léegi may laaj lan moo ci taxawaayu, lan mooy sa xalaat ci loolu, ak lan la jullit yi mën a def bu mun a mucc ci attaques yi nga xam ne ñu ngi koy attaqué diine lislaam, ak lan moo ci taxawaayu njiiti réew yi nga xam ne ñoom liñ ëpp ci li ñu jiite ay jullit lañ, lan moo war a doon seen taxawaay ci loolu, sëñ bisimilah.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla ba tey beneen yoon. Comme li nga laaj léegi si ñi nga xam ne dañuy nekk di ñaawal lislaam, ku mel ni président France di Macron, moom bu taxawee ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy ñaawal, ñoom mënuñoo ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax yonentu ñaaw, ndax yonentu rafet na ba pare te mbiram mësta dañ di rafet. Ndax bu fekkee ne diine ji, Yàlla moom moo ñuy wax ci Alquran ne inna diina inda Allahi lislaama, diina daal fa Yàlla mooy lislaam. Mu wax ne wa man yabtagi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu, ku tànn beneen diina bu du lislaam, moom Yàlla nanguwut ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngëneel gi nga xam ne moom la ko Yàlla gëneelal si ñun, ñun buñ duwutoon jullit sax, ñoom war nañ wax si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju rafet. Ndax Yàlla ba mu bëggee dindi nit ñi si buum ak njaamite, bëgg a dindi nit ñi si caaxaan yi nekkoon, daf ñoo yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu nekk njëriñ ñeel ñu ñun ñëpp. Kon nag ñoom bu ñu demee ba ñoo xam ne defoon nañ loo xam ne lu ñaaw la, seen anniversaire dellusi, ñu war leen a teg li nga xam ne mooy atte yi, defuñ ko, waaye ëlbatiku di si ñaawal lislaam wala di def si lislaam dara, ñoom lislaam munuñ koo yàq. Ndax Yàlla wax na si Alquran ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Yàlla mu ne ñooñ Yàlla ñoom ñooy wattu Alquran, te Alquran ak lislaam ñoo ànd. Mu ngi mel ni melo ak borom, te melo ak borom duñ tàqalikoo, ndax Alquran moo jur lislaam. Ndax bu duut Macron sax, ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam oote na, waa Makka yi lu ñaaw lu nekk wax nañ ko ko, wax nañ ne njabarkat la, dem nañ ba yónnee si moom sax, yónnee si Abi Talib naan ko bu fekkee ne Muhammad jigéen yi jigéen la bëgg moo tax muy oote lii, mën nañoo dajale jigéen yu gën a rafet jox ko ko. Bu fekkee ne nguur la bëgg, mën nañ koo fal muy sin buur. Bu fekkee ne alal la soxla, mën nañoo dajale alal gi añ yépp jox ko ko ngir mu bàyyi li muy oote. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ñuy jël jant bi di ko teg ci suma loxo ndeyjoor, di jël weer bi di ko teg ci suma loxo càmmooñ mu may lakk, du tax ma bàyyi li may oote. Kon nag bu fekkee ne am na ñu ci jiitu woon, moom it mu ñëw di def loolu, dañuy xam ne si ndawi seytaane yi la bokk rek, ndax yonentu kenn du ko bañ lu mooy koo xam ne seytaane la. Dañuy xam ne Macron mi di wax li seytaane buy dox la si biir nit ñi, te seytaane nag dañ ciy muslu tey di ko méytu rek. Ndax xam nga ku taxaw di wax si yonentu lu ñaaw, te amul benn jullit boo xam ne taxawut di yàq beneen yonentu, ndax yonentu bu ñëwee lu mu wax, dañuy gëm Yàlla te gëm mboolem yonentu yi te gëm dogal yi. Li yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon nag mboolem yonentu yi fi jiitu yëpp bañ ñëwee génnuñ àddina lu mooy bégle nañ si ñëw ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Isa li mu wax mu ngi ñuy bégal di xam ne ginnaawam ku ñuy wax Ahmad dana ñëw, te mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Te ku Yàlla bëgg te Yàlla nammu si moom jàmm, du wax si yonentu bi lu ñaaw. Waaye ku Yàlla bañ nag, koo xam ne dafa génn topp faasiq, kooku nag moom mooy nekk di jéem a wax si yonentu, waaye yonentu luñ koy wax du ko wàññi dara. Ndax yonentu nit mënu koo ñaawal bam ñaaw. Ndax waa Màkka yi bañ taxawee di xas yonentu naan muzammam, yonentu dafay wax ne gis ngeen ni ma Yàlla setalee, ñoom muzammam la ñuy wax te man Muhammad laa tudd. Kon nag Macron bu taxawee fële di wax si yonentu loo xam ne du yoon, dañ koy jàppee benn seytaane, te dañ koy jàppee it benn koo xam ne faasiq la, ku génn topp la, di wax si yonentu loo xam ne ngir ñaawalee ko jullit ñi, di wax ne bëgg a def lislaam mu nekk problème. Lislaam du problème, lislaam du problème yi kenn, ndax lislaam diinay jàmm la, du diinay terrorisme, du diinay terrorisme tamit. Lislaam daal diinay jàmm kese la, te ci Yàlla la jugee, jugeewut si benn mbindeef. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonentu la, Yàllaa ko yónni si ñun, loolu kenn mënu si dara. Kon nag lislaam rek la àddina yëpp mën a tee, àddina yëpp mën a dellu si jàmm. Ñoom nag gëmuñ benn diina, gëmuñ lislaam, gëmuñ dara. Ay caaxaan lañ bëgg a yóbbu nit ñi, naan ay na nit ñi yem si benn jabar, te Yàlla lépp, ndax ña nga xam ne ña ngi leen di wax nañ yem si benn jabar, am na si ñoo xam ne sax yemuñ seen jabar yi, te lislaam ba mu ñëwee dafa dindi loolu. Lislaam may na nit mu takk ba ñeenti jabar boo ko munee. Loolu nag bu fekkee ne yow jugee nga fële ñëw bëgg koo digle nit ñi, yaa ngi oote nit ñi lu bon, ndax lu bon rek ci la ñuy oo nit ñi, loo xam ne jafe-jafe rek lay yeggale si nit ñi. Ay affaires yi góor jigéen la ñuy oo nit ñi, te góor sax naka lay sëyee góor te jigéen ñi nekk fi? Loolu yëfi bàyyi ma la, te ñoom si loolu rek la ñuy oo nit ñi. Kon nag yooyu yëpp jarut ko. Waaw, li ñu Yàlla daganal loolu mooy seen arrangement. Ñun ay jullit lañ, bég nañ si lislaam, bég nañ si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li nga xam ne loolu la Baay wax: tamassak bi azyaali nabi mutaabian mazahibuhu wal muhdasaatu fala la. Mu ne na ngeen jàpp si buum ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waaye liñ nga xam ne dañ koo sos, Baay nee na déedéet, bokkut ci. Te Yàlla wax nañu si Alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Na ngeen jàpp si buum ak yonent bi, si buum ak Yàlla gi, te bu leen tàqalikoo. Te bu fekkee jikko bu rafet la, lislaam a ko oote. Ndax balaa lislaam, nit ñi fii lañ nekkoon, xamuñ lu baax, xamuñ lu dagan, xamuñ lu war, xamuñ dara lu mooy topp seen bànneexi bakkan yi, nekk ci lu leen neex. Ba lislaam ñëwee nag, ci leen nit ñi xam li leen war, ñi nekk ca, ci lañ xam lu baax, ñi nekk ca. Ndax tey lépp luy jikko bu rafet rek, képp ku ko bugg a roy rek, faaw nga jàpp si lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy borom jikko ju rafet, mooy nit ku màgg. Ndax lii wane loolu, ñu ngi nii tey ñin si mbindeef yi, koo fi tooñoon tey, boo janooyeeg moom du la baal sax, rawatina bay jël alalam di la ko may. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na toog waa Makka yi, koo xam ne ñëw na, yonentu may ko 100 gëléem, mu naan ko baaxuloo, defaloo ma lu baax, mu dolli ko, dañu di ko dolli ba mat 500, mu ne ko seede naa ne yow yaa yonent Yàlla. Waaw, kon nag bu fekkee ne Macron mii ñëw na taxaw di wax si lislaam loo xam ne méngoowut ak lislaam, te ñoom li ñuy wax si lislaam yëpp ay sos la, li ñuy wax si lislaam yëpp ay sos la, ndax dañoo bëgg a dawloo nit ñi lislaam. Waaye yow yaa ngi seet ne heure boo waxee si lislaam rek, da nga gis lislaam di dolleeku. Xam nga nit sax booy wax si nit muy dellu ginnaaw sax, nga mën a continuer di wax, waaye di wax loo xam ne heure boo waxee mu dolleeku, lislaam bi di jëm ca kaw, nit ñi di tuub di dugg si lislaam, balaa caa kay nga ba rek, boo mënta jàpp, nga xam ne Yàlla boolewu la si, nga jéem a rafetal sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo ñaawal, te kenn mënta fexe ba wax loo xam ne jullit ñi danañ bàyyi seen diina ñëw topp leen.
Ndax nit ñi duñ leen mës a topp lu mooy ku sàggan, ku ñàkk fayda. Te Sénégal it jot na pour kilifa yëpp boole woo ngir nekk benn, ngir tëral fi lislaam, donte sax gëm si loxo Yàlla la nekk, te Yàlla mooy gëmmal ku ko neex, mooy weddilit ku ko neex. Waaye kum neexit nga gëm, waaye kum neexit tamit nga weddi, ndax Yàlla may nañu ay kilifa yu baax yoo xam ne ñu ngi fi, te ñoom ñëpp ay royukaay leen, te ñun ñëpp si buum ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ jàpp. Yonentu mooy suñ royukaay tey, mooy suñ royukaay ëllëg, ndax Yàlla wax nañu si Alquran ne: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Mu ne Yàlla may na leen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñooñu di wax nag dañoo feebar rek, looloo leen tax ñiy wax, mënuñoo dawloo nit ñi diine ji, te loolu yëpp du leen yóbbu si dara lu mooy halkaade. Ndax Firawna nekkoon na fi di xeex yonent Yàlla Muusa, si lu mujj Yàlla xalak na ko. Abu Jahlin nekkoon na fi di xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lu mujj xalaku rek. Macron mii nag ci li muy mujj it ci xalaku rek bu tuubut, ndax képp koo xam ne yaa ngi jàmmaarloog yonent Yàlla di wax si moom loo warta wax, dëgg-dëgg Yàlla ngay jàmmaarloog, ndax Yàlla moo ko yónni, Yàllaa yónni yonentu, li yonentu wax yépp Yàllaa ko wax. Moom nag bu ñëwee taxaw fii di wax, boobaa duut na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax, waaye Yàlla lay wax ak. Kon nag bu tuubul rek, ñi jàppee ko si ñu xalaku ñu niñ meloon rek, mu xalakoo ni ñoom rek. Te bu tuubul tamit foofu rek la mën a jëm, xalaku rek, ndax yonent bi kenn du ko wax dara, Yàlla di la bàyyee noonu. Ndax bu fekkee ne Yàlla lim bind yëpp, yonentu la si gën a bëgg, te yonentu la moo tax mu bind. Ndax Macron tey bu demee ba am sax, ci barke yonentu la amee. Waaw, si barke yonentu la amee. Bu demee ba am alal sax, loolu si may ak yonentu la jugee. Ndax loolu yëpp mbaax ak Yàlla la rek bu jugee foofu. Kon nag bu tuubul nag moom, xamal nañ ne loolu addina bi yëpp xam nañ ko, jarul werante. Ndax ñi fi nekkoon xalaku nañ, kon nag day xalaku ni ñoom rek, te foofu la jëm. Waaw.